Warul mën a bokk ci loolee. Et je vous dis, les gars, loi bi moo gën a grave le quart bloquant de Abdoulaye Wade. Et j'appelle les Sénégalais à être prêts, à se tenir prêts, les forces vives de la nation. Nañu xam ne cette loi là lu mu laaj dinañ ci taxaw xeex. Nous mettrons les députés face à leurs responsabilités. Député Pastef comme député de l'opposition, ngeen jël seen responsabilité, que cette interprétation là bu mu jàll, parce que ñun, même bu fekkee ne bannière Pastef ngeen demee wala bannière APR wala bannière ku mu munti doon, askan bi ñoo leen yóbbu Assemblée nationale. Fàttaliku leen ko.
Asalaamaaleykum les patriotes, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Gars yi, ñu abonné, partagé.
Kon.
Mais Thiat bu Y'en a marre, Thiat, saa boo génnee gàcceel ñu saa. Thiat, yow tax nga maanaam benn doomu Saalum bëggatul def politique, parce que amoo valeur en fait. Li ñu naan valeur amoo. Thiat, Thiat, bi Macky Sall di rey booy, fan nga nekkoon? Et puis yow, tu parles de quel peuple? Xanaa du peuple bi nga xamante ni bi Macky Sall bëggee basculer réew mi ci dictature, ñoom ñoo taxaw ne ko arrête? Xanaa du peuple boobu ngay wax de? Et puis yow Thiat, dafa mel ne yow suñu député yi da nga leen di rongoraasu de. Thiat, suñu député yi newuñ leen fa def, askan wi lañu fi nekkal. Bul ñu fontoo fii, sa morom newu fi. Chantage yi ngeen doon def yeneen nguur yi fii dafa jeex. Kii ñii mënoo leen chantage, ñii dañoo wow kong, ay jelmaan lañ. Bu leen ñu fontoo, seen morom newu. Dem leen ngeen liggéeyi, dem leen ngeen liggéeyi. Lu waaye newoon na ca dellu. Bu leen ñu sonal, xeexuñ xeexaanuwuñ benn nit en àndut ak yéen di génn naan day manifester. Bu leen ñu sonal. Ñun li ñu waroon xeex, xeex nañ ko. Macky Sall fii la leen jàpp, neutraliser leen, kenn ñëmu ci yëngatu. Yéen ñëpp Macky Sall yor seen dossier. Ñii daw génn temps bi, ñii ñu mosal leen benn affaire, ngeen tëj seen bii, ngeen bëgg ñëw fond. Bu leen ñu fontoo, nguur gi amul kenn ku muy jox dara. Fii amul maccaat. Li fi newoon ci xaalis, Macky Sall sàcc na ko moog waa këram. Bu leen ñu sonal. Li ñu leen doon xaar ci rapport Cour des comptes bi, ngeen wax ci, waxoo leen ci nit ñi di yow tëjuñ la, tëjuñ sàkk, tëjuñ sa ndey, tëjuñ sa baay, tëjuñ seen waa kër, tëjuñ kenn say mbokk. Yow lu ci soyoon sa sun loi sun, yow lan moo ci soyoon sun loi ak yow loo waxee sun loi? Bu doon Macky Sall dalaa tëj, toroxal la, là je peux comprendre. Mais yow xërëm xaa nga daw dem États-Unis. Bu leen ñu fontoo. Te état li war a njëkk a lijjanti kan moo nekk seen ginnaaw nag, parce que nag yéen dañ leen di manipuler, yéen dañ leen di manipuler. Ki leen di financer moom la état war a njëkk lijjanti. Mais fii amul benn boy buy génn naan day manifester. Ñun li ñu waroon xeex, xeex nañ ko. Macky Sall neutraliser na leen, ñun neutraliser nañ Macky Sall ak waa këram, mu jeex. Jërë ngeen jëf.
Yo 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 yo, non, Sénégal dafa neex quoi. Grand Thiat, grand merde, xam fësee toppal fële. Mais man Sénégal gars yi nag, yow Thiat, yow yaay kan? Yow, qui es-tu ba ñuy décider loo lan la ñuy war a def loi bi? Yow yaay xam duul. Yow grand, yow koo yëpp. Man waa Y'en a marre laa bëgg a xam. Ñun ñu wax ni ñoom ñooy yéen, qu'est-ce que vous croyez? Wala lan ngeen foog, wala lan ngeen foog na yéen moom ngeen ci réew mi? Surtout maa yow Thiat, mais wax nga naan waaw moom la yéen Sénégalais koy laaj. Yaa mën a fen. Xoola yow ak yaa waa Y'en a marre ak koo xalaatul tuuti ngeen pour jox ci gouvernement bi un mot bu muy décider wala lu mu dul décider. Tuuti ngeen ci yéen ba ñuy waraat foo leen nekkoon. Waaye yéen Sénégal léegi mi ngi commencé neex de. Mi wax Thiat toog di ko jiitee naan waaw ñun waa Y'en a marre loi bi lañ bëgg mu tëb. Kattul ndeyam tëb. Yow bu fekkee mën nga ci dara, yow génnal pour loi bi tëb. Non, ñu ngi may merloo, maa ngi jégalu ci koor gi. Thiat, toppal fale doo ñaar dërëm te xola yow ak waa Y'en a marre. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, boo leen yaakaar ne mun ngeen wax ba gouvernement bi na waaw wala na gongo wala na xii, ngeen xam ne duur ngeen. Yéen kan ngeen yëpp? Yéen Y'en a marre avant ak léegi jeex na de. Barke Cheikh Modou Kara, ñeentee du xew. Par contre maa ngi jégalu, wuy ma tey ci guddi à partir de minuit, 1000 volontaires, 1000 employés. Sonko lu mu wax na ko def. Bis ni ki tey suba bu ñu xëyee, nouvelle bu neex a ngi daw. Waaye Y'en a marre, yéen ak waa Thiat ak seen, non, maa ngi jégalu, mais suba ak tey su guddi lay commencé. Suba 1000 volontaires, 1000 travailleurs. Taat dootul laal suuf, liggéey ñaq jëriñoo pour le Sénégal de tout le monde. Merci.
Damay laaj yéen, lan ngeen bëgg? Ñu rey booy, ñu bañ leen a atte. Macky Sall mi sàcc ndey suñu xaalis bi dem toog, ñu bañ ko laal, ñu bañ ko atte. Loolu ngeen ndey bëgg? Du fi ndey amee, ndax ba ñuy xeex di génn ñu ñuy rey, yéen a ngi nekk seen pooju ndey yi toog. Kon nag dëkk bi danañ ko lijjanti. Ñu ñu war a atte dinañ leen atte, ñu ñu war a tëj dinañ leen tëj, ñu ñu war a jël seen kër yi ndax dañ ñoo sàcc suñu xaalis yi dañ leen di jël, ñu ñu war a dàq te liggéeyuñ dañ leen di dàq. Mani fi ngeen ko teg seen tànk foofu la. Kontaan nañ, amul reculer, amul dellu ginnaaw. Yéen a yor nguur gi, yéen a ëpp assemblée, ñun ñoo fees ci réseau yi. Amul xalaat ñoo Boor bépp ñoo ko féppee, boor bépp ñoo ko moomee. Amul ndeyi daw. Salaamaaleykum, ñun ñu ngi seen ginnaaw, ndax li ngeen di def yëpp kontaan nañ ci. Képp kuy ñëw di wax nag, naa fekk nga doomaraam nga kulunaa nga point. May leen ñu ndeyu suñu jàmm, ndax ñii kat dañ leen a yéex a am, mais bu fekkoon gaaw nañ leen am, kon waxatuñ Sénégal sax, kon Sénégal moo nga ca kanam. Mais sant nañ leen, gërëm nañ leen bi ngeen ñëwee, ndax yéen a ngi changé, yéen a ngi defar ñu yéen a ñàpp ndeyam waay.
Sama gars yi, seetlu ngeen manipulateurs yi, opposition bi fi nekk léegi. Amnistie bi la ñuy jël, nee nañu na ko état du Sénégal teg ci table bi. Ñoom ñëpp loo wax ñu ni amnistie bi, amnistie bi, amnistie bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a jël amnistie bi, forcé ko Sénégalais yi, voté ko, tey yéen a ñëwaat di ñu sonal ci amnistie bi. Def leen ndànk rek, ñun ñi nekk ci nguur gi, du yéen, yéen a ñuy wax naka la ñuy doxalee ak lu ñuy doxal. Am nañu suñu calendrier te benn par benn lu jot dinañ ko tijji. Instant bi réduction des comptes lañ toll, jàpp ñi nga xamante ni ñoo jël alalu réew mi, luubal ko, saax-saaxee ko, jël li nga xamante ni askan bee ko moom, ñu jël ko rawale ko. Ñun loolu la ñu tollagum nuñ ko récupérer ak lii di suqali réew mi nga xamante ni bàyyi ngeen ko fi mu doon réew mu catastrophique ba nga xamante ni ñi fi ñëw bañ fiy ñëw fekk ñu fi dërëm. Tey jii ñoom nu ñuy def ba fay salaire yi, ba grève du am, ba nit ñi di lekk, wàññi courant beeg ndox bi. Moment bii ñu toll ci loolu lañ tollagum. Yàggatul dara, un an lañ defagum ci nguur gi, te bu leen fàtte ni premier mandat 5 ans la. Amnistie dina dañ illaa yow mi diin, ndax ñun ñoo leen ko gën a bëgg, ñun ñi nekk ci nguur gi. Kon nag instant bii lu dul manipulation ak jéem a yàq lii di xelu opinion publique bi moo leen tax a jóg. Mais sénégalais yi dofuñu, ñoom ñëpp yeewu nañu, xam nañ ni lii di amnistie, kii di Ousmane Sonko da koo mës a bañ, kii di président Diomaye da koo mës a bañ, te ñoom taxaw nañu ne sénégalais yi lii dinañ ko dindi. Kon nag bu leen ñu accélérer wala ngeen ñuy utal timing kañ lañ koy dindee, kañ lañ ko dul dindi. Yéen li leen war mooy toog di xaar ñuy jàpp ñi nga xamante ni ñoo leen fi nekkoon, jiite leen fi, daan leen jox xaalis, ngeen di pasar pasaree xaalis bi, ñuy génne xaalis bi di ko delloowaat ci sénégalais yi. Loolu ngeen am droit toog xaar. Mais lu ñuy voté ak lu ñu dul voté assemblée, seen yoon nekku si, vu que yéen a jëloon loi boobu dugal ko assemblée, forcé ko sénégalais yi. Kon jub, jubal, jubbanti.
Tey moom dama ne woon du ma def vidéo, mais ñii moom xaaral ma naan sama café tuuti ndax maa ngi soog a dog. Yéen mënu leen a may nit ñi jàmm benn fara. Yéen courant bi wàññeeku na, dund gi wàññeeku na, ngeen war a génn wax si loolu, mais waxu leen si. Yéen système bi ngeen di liggéeyal, système bi yéen Y'en a marre nii, système bi ngeen di liggéeyal, mais di ngeen xam ne ñu ngi fi de. Ñun ñi fi nekkoon di caw système bi ba léegi ñu ngi fi, jugeegun fi. Ngay naa fekk di wax si loi de amnistie. Ñun nan fa taxawe woon démb, nan si taxawe tey. Na ku tedd ki waxoon démb ni lépp loo xam ne crime la bokku si, du ko voté. Ñun loolu nan taxawoon, ndax ñun wax Yàlla jam nu waxoon na ni wattu ba léegi: yaa ayyuha alladina amanu lima taqulu ma la tafaaluun. Ñun loolu na ni daw, ndax suñu borom dafa tëkku ñi nga xam ni dañuy wax loo xam ne du nga def. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Ñun nag loolu na ni sàmmante ak suñu borom, mooy lu nu wax dañ koo nar a def, lépp lu nu wax dañ koo nar a def. Te loi de amnistie bi lépp dañ li siy crime dañ woon bokku si te duñ ko si boole. Naa fekk yi ngeen doon. Gars yi nañ dem déglu Thiat te ñëw. Man Thiat bàyyeeguma la de, barka maam Cheikh bàyyeeguma la, déglu leen ko.
Du ngeen xëy contre benn mbir, tey ngeen nekk au pouvoir, ñëw ne da ngeen di xool nu ngeen koy interpréter loo xam ne yéen d'accord leen ci woon. Loolu mooy lan? Loolu xel mën na ko nangu. Su nekkoon benn Modou Ndiaye boo xam ne sax bokkuloon ci hémicycle ba le passé, ñu ne waaw, mais koo xam ne yow bokkoon nga ci ne ñu man du ma ko voté, yow yaay ñëw di ñu proposer loi boo xam ne da nga ñuy expliquer la nga nangul woon a voté. C'est quoi ça? Ñun aussi tamit.
Lii nag moom mooy moom lii nag mooy xam nga lan noo sant nga leen wele. Yéen xam ngeen li tax Thiat génn. Thiat li tax mu génn mooy fan yi gis na ni pomme de terre, courant woyofal, ñu ngi wax si wàllum baisse des prix yeeg riz beeg Aziz Ndiaye génn toj. Léegi xam naa ne dañ ko yónni ni ko génnal ndax patriote yi saqatoo la fàtte si wàllum wax mee ni doon wax. Loolu dongo tax mu génn. Kii si système bi la. Yow yaa bon te bon. Yéen baaxu leen, baaxu leen guddi, baaxu leen bëccëg. Gis ngeen ni nit ñaa ngi commencé concentré wu si wàllu pomme de terre meeg soble meeg, di wax ni lii wàcc na, farine bi wàcc na, courant bi yomb na. Thiat ni xaaral ma génn fay lii, ibbi beneen front. Mais ñun loo leen foo leen génn rek ñun mënee nan foofu. Ñun demuñu fenn, ñu ngi fi toog. Projet bi rek ñun ñooy ñen ñoo koy sàmm, ñoo koy aar si kàttanu suñu borom ba mu yegg fa mu jëm. Duñ leen may kaala wala kasi la foo leen ka foo leen nu kotti mbax ñu mbax leen ko ba pare continuer waat suñu liggéey te du yàq dara si leen doon def.
Bu subaa bu état bi defee leneen, nu wanewaat ko. Bu leen yaakaar ne dañuy toog di leen xool rek ngeen def lu leen neex de, dul leen bàyyi. Ñun xam na ni Français yi ngeen di liggéeyal, mais ñu ngi fi, jógewuñ fi. Ñun ay patriote ñun, te Sénégal danoo jaral lu ne. Suñu doole lañ joxe, suñu bakkan ak suñu alal, te loolu duñ ko bàyyi. Suñuy doom na ñuy xeexal. Yéen seen intérêt yi bopp leen ñor. Ñun suñuy doom ak suñuy sët sëtaat ñoonu génération yii di ñëw la. Ñun ak yéen mënunoo bokk. Danoo def benn choix. Nous avons fait une choix, te choix boobu mooy lan? Mooy doole, alal ak deret. Pour lan? Pour des générations yii di ñëw. Ñun ak yéen mënunoo yem.
Yow caat, yaa sikk na taatu yu bañ sër. Yow laaloo kenn laalu la. Yow ki laalee nga Maroc, ñin laale ngi nii, ñu ni dañuy dindi loi bi, ngeen du ci dal. Yow caat, yow fexeel ba loi bi du dañ.
Opposition bu bees bi ñu leen ñu yónnee ñoom caat. Ah, manoon ngeen ñoo yónnee rapport yu bees yi sax, waaye ñii seen date dafa jeex. Y'en a marre primé nañ. Bu doon meew, ñu ne seen meew moom fii ne dafa primé, kenn dootoo ko jaayati yi grossiste yi. Caat xaw ma digg xaw ma taaw muy fëgg dënn. Yéen ngay génn leen manifesté bu leen neexee, woote leen. Muy yuuxuwaate xëy boo barki dem boo njaay yaa génne woon single bi di xasaate ka saaga waate di ak di saaga journaliste. Politiciens yi nga xam ne mu ñoo làqatu seen ginnaaw, bu fekkee ñemewul. Barki dem boo njaay ci journaliste yi lañ làqatu woon. Booy ne leen fukki ci pomme de terre jeeg oignon weer beeg oignon blanc beeg courant bi ak identifier yi suñu piis yi ni ngir suñu kaaraange. Yéen a génn kon woote leen. Kii du fu malaat gabaski daal ni bay jeexal dugal ko ci pont conseil. Jomaay ñëw tas pont conseil bi fu malaat. Yéen xanaa da ngeen a fàtte ñun ñi ngeen ko séqal. Le pimpi di wax rek, boo leen rakkaaju rakkaaju kaani gaa ngi fi. Ndaw ñu ñoo xeex ba jot seen indépendance, ngeen ñoo di benn pouvoir kuluna yaa ngi toog, mënu leen a teg santaas wala ay pression gouvernement bi ba li mu war a def du ko def. Waa Pastef fan taxawoon ci loi bi dañ taxaw tey ba tey ji. Yéen jamonoy gabaski yéen ne muut muutaaral fii lu ñu mosale amatu fi de. Bay bu ngeen delluwaat ca singal yi te daxu leen ñoo rab nag de. Jingal yaa ngi fi, bu leen tax ñu génne jéngal yi, génne seeni fi Sénégal yi daan takk. Ah, moytu leen seen bopp de. Caat ay waay ndeysaan ko amoon dayo waaye dina waay.
Thiat bu Y'en a marre, dégg nañ ko muy mbeppu rek. Thiat, il faut nga tëj ta grande gueule là. Loi bi biñ koy voté à l'Assemblée nationale, fa nga nekkoon? Où étais-tu? Yaa ngi nekkoon sa ginnaaw mbàjj. Dëkk bi bi muy metti, bi ñu Macky Sall di rey, di ñu torturer, di ñu blessé, di ñu tëj, yéen fan ngeen nekkoon? Tey dëkk bi neex na, voilà, da ngeen a jot xam naa benn Wave wala Orange Money, parce que nekkoo leen ay patriotes. Yéen, vous êtes là pour vos propres intérêts et ngeen yaakaar ne nit ñi comprendre nuñu leen. On va l'interpréter, cette loi, incha Allah. Bala mu bëgg dee rek ngay wax le peuple sénégalais. Quel peuple sénégalais parle-tu? Quel peuple sénégalais? En sachant que les 54% qui sont votés pour élire le président de la République, mais sont toujours derrière eux. Ñun topp ñu leen, Ousmane Sonko la ñuy topp parce que ay patriotes lañ. Ousmane Sonko la ñuy topp pour la patrie, nekkuñu fi pour intérêt personnel. Bu leen ñuy sonal, on va l'interpréter, cette loi, te loi bi day jàll Assemblée nationale. Yéen matoo leen sax 500 personnes. Bala ngeen ko woon xam, da ngeen di woote benn rassemblement wala ngeen woote manifestation, kon ngeen xam ne doo leen dara. Ñun gëmuñu leen. Bu leen ñu sonal, dem leen fi ngeen nekkoon. Dëkk bi bi mu metti gisuñu leen.